بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Borom bi tabaraka wa taala li mu wax ci téere bi, loola rekk di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di yoon wa mu tànnoon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu wu mënti doon ci diine ji, loola rekk di jub, ba yoon wu wuuteeg aw yoonam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Te waxoon na ne li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te la ñuy tuddee bidaa, te nee na sawara lay yóbbu nit ki bu ci génnul, waliyaadu billah. Di dellu si ci jataay yi ñu duppee woon jataay settantal Alqur'aan. Ñu taxawoon ci saar wi di Suratul Xadiid, te ñu war a tàmbale laaya 21. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس، وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز. Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi ñu jaar ci laayat yooyu ci ak faram-fàcce ci tafsiru al-allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahu llahu taala. Laaya ji jiitu laaya ji ñu taxawoon ci Borom bi tabaraka wa taala xamle gi mu xamle lan mooy dëggi dëggi dunduk àddina, gannaaw ba waxee ne dunduk àddina nekkul lu dul po ak caaxaan ak taar ak puukare ak ëppalante ci wàllu alal ak doom, mu joxe ci ak niral ci taw bi bu wàccee ci kaw suuf ni gàncax yi di mel di naat, waaye du yàgg dara, bu taw booba jeexee, nawet bi jeex, xoolal gàncax ga na muy mujj mel, wow, nekk am mboob, jekki-jekki suuf soosa dee ba mel ni dara nekk fa woon.
Noonu rek la àddina mel. Kon moo tax ci laay ji ci tegu mu ñaaxe ci li am solo nit ki góorgóorlu si ak njëkkante si, rawante si. Loo tax mu ne: saabiqu ila magfiratin min rabbikum. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci laay jooju ne: thumma amara bilmusaabaqati ila magfirati llahi wa ridwanihi wa jannatihi. Kon gannaaw loola, borom bi tabaraka wa taala dafa digle rawante, rawante la digle, ñuy njëkkante jëm ci ak njëggala moom borom bi tabaraka wa taala aku ngërëmam, waaye njëkkante ci ay aljanaam. Mun wa dalika yakunu bissa'yi bi asbaabi almaghfira. Njëkkante googu mooy góorgóorlu ci sabab yi lay yóbbu ci njëggalu borom bi tabaraka wa taala. Mu lim fii ay sabab: min attawbati nasuux, lu si mel ni tuub gu sell. Loolu la jaam bi wara njëkk a def. Buñ la nee góorgóorlul ci sa boroom, la nga njëkk a war a def mooy tuub, ndax xamoo dee kañ la, kañ la lay gane si. Tuub gu sell moo sa jiitu ci sabab yooya. Wan wal istigfaaru naafi, ak jéggalu gu lay jëriñ, wal bu'd an dunubi wa madanniha, waaye sori mboolem bàkkaar yi. Boo tuubee ba noppi, nga góorgóorlu sori bàkkaar yi ak lépp loo xam ne ay barab la wala loo xam ne mën na laa yóbbu ci ay bàkkaar, nga sori ko. Wal musaabaqa ila ridwanillah bil amali saalix. Boo jógee foofa nag, góorgóorlu ci rawante ci jëf ju sell, rawante ci jëf ju sell. Wal xirsu ala ma yurdi llah, waaye nga xër ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la, mbooleem lu Yàlla gërëm rek nga xër ci, yow jaam bi. Min al ixsaani fi ibadati alxaaliq, tàmbale ko ci rafetal na nga koy jaamoo moom borom bi tabaraka wa taala. Jaamu gi nga koy jaamu, nga rafetal ko, defee ko noo xam ne moo gën ci sa kéem kàttan. Waaye boo fa jógee, wal ixsaan ila al xalq bi jamici wujuhi nafa, di rafetal di jëmale ci ay mbindeefan moom borom bi tabaraka wa taala ci mboolem loo leen mën a dimbale. Mu ne wa lihada dakara Allah al a'mal al mujiba li dalik. Loolu tax ci laaya ji borom bi tabaraka wa taala tudd fi jëf yi nga xam ne mooy waral lool, mooy waral njëggal googu. Mu ne bim ne: wa saabiqu, na ngeen rawante, ila magfiratin min rabbikum, jëm ci ak seen njëggalu boroom tabaraka wa taala, wa janna, jëm ci aljana joo xam ne arduha ka ardi samaai wal ard. Aljana jooju ni mu yaatoo, benn ci aljana yooyu rek, mu ne mi ngi mel ni yaatuwaayu asamaan ak suuf. Mboolem asamaan ak suuf boo leen dajalee mooy benn aljana ci aljana yooya. Arduha ka ardi samaai wal ard. Mu ne uiddat lilladina amanu billahi wa rusuli. Ñi ko Yàlla waajalal nag, ñi ko Yàlla prépareel, mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm moom borom bi tabaraka wa taala, gëm ay yonenteem. Kon gëm Yàlla ak gëm yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy yóbbu nit ki aljana. Al-allaamatu Sa'di ne wal imaanu billahi wa rusuli, gëm Yàlla ak yonenteem nag, yadxulu fihi usulu diini wa furuuha, mboolem luy cosaani diine ak mboolem yi branche yi diine làmboo daf si dugg. Loolu mooy tënk ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla mooy nga gëm mbooleem li borom bi tabaraka wa taala wàcce ci téereem bii, jaarale ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nit ki gëm ko, taxaw si ak jëf, ñooñi ñoo yelloo aljana ji borom bi tabaraka wa taala wax fii ne uiddat lilladina amanu billahi wa rusuli. Mu teg ci ne dalika fadlullahi, loole day ngëneelug borom bi la tabaraka wa taala, Yutihi man yasha, Yàlla moo koy jox ku ko soob, Yàlla moo koy defal ku ko soob. Ay hada alladi bayyannaahu lakum, anam lii ñu leen leeralal ci li jiitu, wa dakarna lakum fiihi, lii ñu leen tuddal fii, alturuq almuusila ila aljanna, di yoon yi leen di yóbbu aljana, wa turuq almuusila ila annaar, ak yoon yi leen mën a yóbbu sawara, waliyadu billah. Loolee lépp ci coobarek Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ngëneel la lu Yàlla defal jaam bi mu xàmme yoon wa muy jaar ak bàyyi la mu war a bàyyi ba mën a mucc. Ngëneel la, maanaam njub ak njub ngëneelu Borom bi la tabaraka wa taala. Moo tax jaam bi di ñaan Borom bi tabaraka wa taala, julli goo julli, rakka boo julli, naan ihdina siraat almustaqim, Yàlla noo ngi lay ñaan nga jubal ñu ci sa yoon wii di as-siraat almustaqim, di yoon wu jub wi. Ngëneel la, ngëneel gënu ko màgg Yàlla jubal la ci yoon wi, waaye muccal la it ci yoon walay mën a yóbbu sawara, waliyaadu billah. Moo tax mu ne kon wallahu dul fadli al azim, moom Borom bi tabaraka wa taala mooy boroom ngëneel gu màgg gi, alladi la yuxsa thanaauhu alay, ngëneelam googu mënuñu ko see sant dëgg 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 nañ ko ci war a santee. Bal huwa kama athna ala nafsi, waaye moom Borom bi tabaraka wa taala moom képp moo mën a sant boppam sant gu matale, waaye jaam bi lot na ci sant boroomam sa dëgg-dëgg la ko war ci ak cant, ndax ak cant du ci ak làmmiñ rek. Sant Borom bi tabaraka wa taala du làmmiñ rek a koy def. Dëgg la, làmmiñ ci la, waaye xol ba ci la, waaye ci ay jëf. Xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala defal nga koy sàmm, di ko def fi Yàlla bëgg, waaye di wattu ay tereem, moytu di jëfandikoo ay xéewalam ci lu mu buggul moom Borom bi tabaraka wa taala. Loola ci sant ko la bokk moom Borom bi tabaraka wa taala. Waaye jaam bi lott na ci mbooleem xéewal yi ko Yàlla di defal saa su ne, man buy góorgóorlu ci ak sant, ak càggante da koy dab ci ba du mën a sant Yàlla sa dëgg-dëgg ak cant. Moo tax day def kéem kàttanam, waaye di jéggalu Borom bi tabaraka wa taala. Mu teg ci ne ma asaaba min musibatin, amul lenn luy dalaate ci musiba, maanaam lu Yàlla di teg nit ki, fil ardi wala fi anfusikum, moo xam musiba la ci kaw suuf wala musiba bu leen dal la ci seen bopp, seen jëmm, seen bopp. Musiba du am mukk lu dul ne illa fi kitaab, lu dul ne jiitu woon na Borom bi tabaraka wa taala bindoon na ko ne noona lay amee ci téere boobu ñuy tuddee al-lawxul mahfuz, nga xam ne bi Borom bi tabaraka wa taala bindee xalima dane ko bindal. Mu ne ko lan laay bind? Mu ne ko mbooleem li nar a xew. Fa jaral qalam, ci la xalima bi daal di bindee mbooleem li nar a xew. Kon lu xew rek ci kaw suuf ci musiba, lu xew rek ci yow jaam bi, ci sa wàllu bopp, ci sa jëmm, ci sa alal, ci sa njaboot, illa fi kitaab, lu dul nekkoon na ci téere booba, min qabli an nabra'aha, lu jiitu Yàlla di ko sàkk. Ndax lii di gëm dogal, jullit bi ni mu war a gëmee dogal Borom bi tabaraka wa taala dafa war a jaar ci martaba yooyu, ñeenti martaba. Ba sa jiitu mooy xam-xamam gu yaatu moom Borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne lépp la ëmb, lépp la peeg, mboolem luy xew, mboolem luy xew Borom bi tabaraka wa taala xamoon na ko ci xam-xamam bu mat sëkk. Bam ko xamee ci la ko bind, comme ni mu ko waxee fii, alkitaaba, ci la ko bind, mooy ñaareeli martaba bi. Ñetteeli martaba bi ci ak coobareem lay amee, maanaam Borom bi tabaraka wa taala amul lenn luy xew lu jiitu ak coobareem ak ndigalam ak dogalam. Loolu mooy machia.
Ñeenteel ba nag mooy bu jotee moo koy amal, liñ tuddee al ijaad, al xalq. Fii mu tuddee ko min qabli an nabra'aha. Bu jotee Yàlla koy amal, bu jotee Yàlla koy amal. Mu ne inna dalika ala Allahi yasiir, loole lu ko yomb la moom Borom bi tabaraka wa taala. Lan moo tax mu wax lii? Likay laa ta'saw ala ma faatakum, ngir ngeen bañ a am lenn lu leen metti ci lu leen raw. Maanaam loo xam ne jaam bi mu ngi ko doon xëccu ba loola raw ko, te loola raw ko, amu ko. Loolu mooy ma faataka. Bu ci am benn lenn lu la metti, Yàlla dogalu ko woon ci yow, mënoo woon Muusa ka fexe ba loola yegg ci yow. Wala tafraxu bima aataakum, waaye it li leen Yàlla defal ci xéewal, lu leen Yàlla jox, bu leen bew, bu leen bew. Xamal ne lii Yàlla ko dogal ci yow, Yàlla la ko defal, nanga ko sant, kum la jural ak mbewte. Kon lii la gëm dogal di jëriñ. Bu jëkk bi ci bam ne loo xam ne danga ko doon xëccu te yegsiwul ci yow, nga bañ a am lenn lu la ci metti, comme na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkee woon ne waalam anna ma axtaaka lam yakun li yusibak wa ma asaabaka lam yakun li yuxtiak. Jaam bi dafay am yaqiin ci loolu, dafay am certitude ne li ko moy mënul woon Muusa ka fexe ba loola yegsi ci moom, waaye li ko dal mënul woon Muusa ka fexe ba loola du ko dal. Mënta nekk. Loolu dafay jural nit ki yaqiin, dafay jural nit ki ak dal. Loolu tax mu wax fii li kay laa ta'saw ala ma faatakum wala tafraxu bima aataakum wallahu la yuhib kulla muxtaalin faxuur. Lan moo tax waroo bew ci li la Yàlla jox? Ndax Yàlla buggul kenn kuy rëy di puukarewu, ànd ak puukare ak di yëkkate ay mbaggam. Yàlla subhanahu wa taala bëggu ko, laa yuhib. Al-allaamatu as-Sa'di wax ci laaya ji, yaqulu taala muxbiran an umumi qadaa'ihi wa qadarihi. Borom bi tabaraka wa taala daf ñuy xibaare fii ak dogalam yaatu gi mu yaatu ak ëmb gi mu ëmb lépp luy xew rek Yàlla koy dogal. Mu ne wa hada shaamilun, maanaam musiba gi mu wax fii shaamilun li umumi almasaib allati tusibu alxalq min xayrin wa shar, dafay ëmb mboolem luy dal. Musiba du lu metti rek. Ñu bari nag bu ñu déggee musiba, ni ñuy firee musiba ci làmmiñu wolof lu metti la, waaye ci làmmiñu arab musiba min asaabahu yusibuhu, lépp lu lay dal rek musiba lañ koy tudde. Mën naa nekk lu neex, mën naa nekk lu naqari. Mu ne fii kon Yàlla bam ne wa ma asaaba min musibatin, dafay ëmb mboolem luy dal jaam bi ci li neex ak li naqari, lépp la Yàlla bindoon. Mu ne wa hada amrun azim la tuxiitu bihi al uqul. Moo tax lii di dogal nee na mbir mu màgg la moo xam ne xel yi mënuñu koo daj. Jaam bi ci wàllu dogalu borom bi tabaraka wa taala du si xuus, ndax bu si xuusee mën na koo fitnaal, mën naa réer, comme ni ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan waxee ne alqadaru sirrullah fala taxuudu fii. Dogal ab secret la boo xam ne Yàlla moo ko jagoo. Lan moo tax Yàlla def kii nii, def kële nele, jox kii lii, joxul kële lele? Nee na bu si xuus lu bari, yam si rek ci li la si Yàlla wax ak li la si Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nga bañ a jëfandikoo sa xel mii. Nga am yaqiin nag, am nga am certitude ne Yàlla moom du tooñ. Nit ki lu ko Yàlla defal rek, Yàlla tooñu ko, Yàlla tooñu.
Dafay nattu ay jaamam. Ki mu jox, da ko natt ca lam ko jox, di ko xool. Ki mu xañ, da ko nattu ci xañ gim ko xañ, di xool naka lay def. Kon lépp dogalu Borom bi la tabaraka wa taala. Mu ne lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala saxal lii? Li ajli an tataqarrara hadihi alqaacida cindahum wa bayyanu calayha ma asaabahum min alxayri walsharri fala ya'saw wa yaxzanu. Leeral na ci laaya ji, nee na lan moo tax mu wax ne luy am rek Yàlla koy dogal. Ñaar yi ñoo tax: li la raw nga bañ a am lu la ci metti, lu la Yàlla joxit nga xam ne ci Yàlla la jóge, bul ko jiiñ keneen. Am na ci nit ñi Yàlla da leen di defal xéewal, ñu jiiñ ko keneen, waliyaadu billah. Te loolu it dara gënu koo bon. Yàlla mi la bind, jaar ak yow fa mu jaar ak yow, di la xéewale, nga jël xéewal yooya di ko askanale keneen ne moo la ko defal. Tooñ gënu ko rëy, bokkaale gu mag la. Moo tax mu ñëw ci xadis qudsi, Borom bi tabaraka wa taala wax ne moom ak doomu aadama day ëllëg seen mbir du yomb, maanaam mbir fi sha'nin azim ana wa ibnu aadam. Ndax lan? Nee na axluqu wa yucbadu gayri wa arzuqu wa yushkaru gayri. Mu ne ana wa ibnu aadam, man ak doomu aadama day ëllëg sunu mbir màgg na lool, maanaam bis bu ko Yàlla waree àtte moom doomu aadama bi, ndax man Yàlla may bind ñuy dem di jaamu keneen ko dut man, man Yàlla may wërsëgal ñuy sant keneen ko dut man. Kon loola tooñ gënu koo rëy. Loo tax Luqmaan waxoon ko doom ja: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Bu sama doom, bul mësa bokkaale ak Yàlla, ndax bokkaale tooñ gënu koo rëy. Kon nee na li tax Borom bi tabaraka wa taala wax fii sabab gi ak yilla ji mooy nit ki xam ne li ko jox, li ko Yàlla jox, lii ci Yàlla la jóge, mu delloo ko Borom bi tabaraka wa taala, waaye mu taxawee ci li ko war, bañ a bew. Nee na mu bañ a bew. Moo tax mu ne wala yafraxu bima aataahum Allah faraxa batarin wa ashar. Bég fii lim fi firi bég gi mu wax ci laaya ji, ndax bég dafa am ñaari façon mbégte. Wala tafraxu bima aataakum gi mu wax fii dafa am mbégteg puukare, mbégteg bew, moom lañ jublu fii ak la mu waxoon ci yeneen laaya ji: wala tafrax inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Ah, bul di bég mbégte googu, ndax Yàlla bëggul ñuy bég mbégte googu, mbégte goo xam ne da lay génne ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, da lay dugal ci lu xaraam. Mbégte googu dafa xaraam, dañ koo tere. Mbégte gi dagan mooy ja yeneen laaya ja indi ne li nga war a bég yow jullit bi mooy ngëneel gi la Borom bi tabaraka wa taala defal. Fa bidalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmacuun. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidalika falyafraxu. Loolu mbégte la, ngëneelug Borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem. Nee na kuy bég ku ne na bégee loolu. Kon mbégte googu dagan na, mbégte goo xam ne yow doomu aadama bi du la génne ci sant ko moom Borom bi tabaraka wa taala ak def li la war ci xéewal googu. Doo ëppal ba di rëy. Li mu wax fii: wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin. Muxtaal mooy kuy yëkkati ay mbaggam, mooy muxtaal, di puukarew, faxuur, faxuur koo xam ne day damu, ay mutakabbir, fad, galid, di rëy, di yéem boppam, koo xam ne dafa rëy Boppam yéem ko lool, waliyaadu billah, muy puukarewu ci xéewal yi ko Yàlla defal, te Yàlla ko defal. Yàlla bu ko neexoon léegi rocc ko. Bu dee alal la, alal ja lu mu bari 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 bari, bu dee danga am wérgi yaram, maanaam danga ànd ak sa wérgu yaram, bay dox ci suuf si di bonde, bu ko borom bi tabaraka wa taala rocc woon léegi nga mel ni du yow, mu mel ni du yow. Kon lu fi rëy rëy lu jar. Wallahu la yuhibbu, Yàlla bëggul ku mel noona, kulla muxtaalin faxuur, kulla muxtaalin faxuur, képp koo xam ne dafay puukarewu, di rëy rëylu, di damu, naan maa am lii, maa def lii. Loolu mooy faxuur, alfaxr. Yàlla ne alladina yabxaluuna, ñi nga xam ne dañuy nay ci li leen Yàlla jox. Ndax wax na ci kaw ne loo am Yàlla la ko jox, te bam la ko joxee daa am lum la ci digal. Yii farata la, bis mel ni azaka, fekkee mat na nisaab bu ñu war a génne azaka. Yii yu ñu sopp la, comme ay sarxe ak dimbali way néew ji doole ila axiri, waaye ñoom loola lépp duñ ci def lenn. Mu ne alladina yabxaluuna, ñoo ñi nga xam ne dañuy puukarewu di rëy rëylu, Yàlla jox leen lam leen jox, dañ ciy boole ak nay. Nee na alladina yabxaluuna, ñi nga xam ne dañuy nay, wa ya'muruuna annaasa bil buxl, yemuñu rek ci seen nayuk bopp, waaye buñ gisee kuy joxe sax da leen di metti ñoom. Dañ ko naan: lu tax ngay def nangam yow? Lu tax ngay def nangam? Maanaam dañuy digle nay, dañoo nay di digle nay. Yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxl, di digal nit ñi ak nay, te loolu mooy ak njombaxtal ci ak nay. Yow yamatul ne yow doo joxe, waaye kuy joxe sax dalay metti. Tax mu ne wa man yatawalla, képp ki nga xam ne ni wane na ginnaaw li ko Yàlla digal, nga du mooyu ko, xamal ne fa inna Allaha huwa alganiyu alxamid, moom borom bi tabaraka wa taala mooy alganiy, mooy ku doy lu sëkk, soxlawul sag jaamu. Yow jaamu googu nga koy jaamu yow lay jëriñ, mooy gi nga koy mooy yow lay lor. Alxamid mooy koo xam ne ku ñu sant la moom borom bi tabaraka wa taala, moo njëkk a sant boppam, jaamam yi soog koo sant. Boo ko jaamuwul, am nañu koy jaamu, am nañu koy jaamu moom borom bi tabaraka wa taala ci malaakaam yeeg mboolem mbindeefe bi. Kon ku woomal la moom borom bi tabaraka wa taala. Lii ak jaaj la ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafay nekk yenn saay ci doomu aadama bi, mu xamal ko ne moom borom bi tabaraka wa taala ci boppam lay dellu, moom mi mel noona. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ci laqad arsalna rusulana bilbayinat. Moom borom bi tabaraka wa taala nee na moo yónni ay yenenteem bilbayinaat, jox leen lu leer nañ, jox leen ay preuve yu leer nañ. Wa anzalna maahum alkitaab, nee na nu wàcce boole leen ak ay téere. Alkitaab fii ay téere lay firi, du benn téere, alif laam la dugg ci mufrad. Yenente yi Yàlla daan yónni da leen daan joxi téere, mooy ar rusul. Bokk na ci téere yooyu Yàlla lim ko ci alquran, at tawra mu joxoon Muusa, ak al injil mu joxoon yent Yàlla Isa, az-zabur gi mu joxoon yent Yàlla Daawud alayhim salaatu wassalaam, ay suxufi Ibrahim, suxufi Muusa, ak alquran ji nga xam ne moo mujjee wàcc ci téere yooyu mu jox yenente Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon borom bi tabaraka wa taala nee na moom moo daan yónni ay yenente, jox leen lu leer naññ, jox leen ay téere.
Waaye mu jox leen it lii di almizaan, wal mizaan wa huwa al adlu fi al aqwaali wal af'aal. Mboolem yenente yi Yàlla daan yónni da leen a joxoon lii di almizaan, di ak maandu, maandute, ak maandute ci wax yi ak ci jëf yi. Al-allaamatu Sa'di ne: wa ddiinu alladi jaat bihi ar-rusul kulluhu adlun wa qistun fi al-awaamiri wan-nawaahi wa fi mucaamalaati al-xalqi wa fi al-jinaayaati wal-qisaasi wal-xuduudi wal-mawaariis wa gayri daalik. Lii dafay tegtale ne mbooleem diine yi Yàlla yónni mbooleem yenente yi, mbooleem yenente yi li ñu indi ci kaw suuf mooy ak maandute. Ak maandute la yenente yi indi ci kaw suuf, ci ndigal yi, maanaam li Yàlla di digle ci kaw suuf ak maandute la. Lu la Yàlla digal rek, yow jullit bi, xamal ne ak maandute la. Ak ci tere yi, lu la Yàlla tere rek, loolu moo gën ci yow, loolu moo di maandute. Wa fi muamalaati alxalq, ak diine la mu làmboo ci nan lañu war a jëflante ñun mbindeef suñu diggante, lépp dafa lalu ci ak maandute, jëflante bi suñu diggante. Wa fil jinayat wal qisaas, ak atte yi Yàlla di atte ci Alquran ak mbooleem téere yi sax ya Yàlla wàcce woon ci yenente yi. Atte yi mooy ku def nangam nañ ko def nangam, loolu mooy qisaas ci fayonte yi, ak ku def nangam nañ ko def nangam. Loolu lépp dafa tënku ci ak maandute, lépp ak maandute la. Bu kenn ñëw ci doomu aadama yi tey naan: waaw yéen, sharia lu tax mu atte nangam, sharia lu tax mu atte nangam, lu tax atte bi nangam, di ko lal ci am xelam mu gàtt ci ne loola dug maandute, waliyaadu billah. Nañ ci jël exemple rek ci miraas gi mu wax fii, almawaari, muy donn. Nit ki bu génnee àddina ñuy donn alalam, nga gis ku boppam yàqu ci jullit ñi wala ab yéefar buy taxaw naan: lan moo tax lislaam di jox góor ñaar, jigéen benn, li zakari mithlu xawdil unthayayn, loolu dug maandute. Yéen, ab yéefar bu taxaw fee naan: yéen waa lislaam yamale woo leen ak yamale woo leen góor ak jigéen, ndax da ngeen di gënaat le. Lan moo tax góor ñaar, jigéen benn? Ndax xelam moo toll foofu. Borom bi tabaraka wa taala mi atte loolu xam ne ne loolu mooy ak maandute, loolu mooy ak maandute. Ak maandute maanaam boo yoroon fii ñaari nit, kii dafa gàtt, 1 mètre 50 la, kii dafa njool, 2 mètres la. Boo leen di xotti yére, ak maandute nekkul nga ku nekk nga jox ko, nga ne ko 6 mètres wala 7 mètres, yow kii na la, yow 1 mètre 50 bi mu bëgg tubéy, 7 mètres doy na la. Léegi kële nga xam ne moom 2 mètres la, nga ne comme dama bëgg a maandute seen diggante, damay yemale ku ne 7 mètres laa lay jox. Loolu boo ko defee, imma ku gàtt ki moom xëj na loolu dina ko doy, kon tooñ nga ku njool ki, wala nga joxe lu toll ni ku gàtt ki, ku njool ki nga tooñ ko, wala aksi bi. Kon foofa liy maandute mooy kenn ku nekk nga xool la mu soxla nga jox ko ko, la mu soxla nga jox ko ko. Du ay 1 plus 1 égale 2, déedéet. Kon lii règle la boo xam ne jullit bi daf see war a am yaqiin ci ne li Yàlla àtte ci téere bi, moo xam moom daj na ko wala daju ko, am xelam na xam ne loolu mooy ak maandute, loolu mooy dëgg, loolu mooy maslaxa, loolu mooy njëriñam. Loolu règle générale la boo xam ne jullit bi da ko war a xam, mooy ne lépp lu Yàlla digle ci Alquran, imma maslaxa bu set wicc la, maanaam njëriñu kese la, wala njëriñ ngaa ëpp. Kadalika mboolem lu Yàlla tere ci Alquran, imma loru kese la wala lor gaa ëpp.
Loolu qaacida la boo xam ne boroom xam-xam yi dañ koy wax saa su nekk, su mel ni al-allaamatu as-Sa'di mi boroom tafsir bii nii, ci beneen téere bu mu tënk ci ay qawaid, qawaid usuliya, qaacida boobu la fa jiital, muy règle boobu. Mboolem li Yàlla digle, yow jullit bi, xamal ne Yàlla bam la ko digalee rek, loolu mooy ak maandute. Te xamal ne sa maslaxa la, maslaxa gu set wicc la, wala maslaxa gaa ëpp, maanaam njëriñ gaa ëpp. Mboolem li la Yàlla tere, xamal ne mooy ak maandute, mooy li gën ci yow. Imma loolu Yàlla teral la lori kese la, wala lor gaa ëpp. Lor ga bu ëppee it, diine la koy tere, même boo xamee bu fekkee ne yow jullit bi yaa ngi naan pourtant lii am na njëriñ. Moo tax Yàlla bi muy xaraamal sàngara ci jamonoy Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekk nit ñi dañ ko daan jëfandikoo lu bare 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 bari, tàmmoon ko lool nag. Ci tàmbali gi waxoon na leen ne même bu fekkee am na njëriñ, lor gaa ëpp. Te njëriñ nga foofu sax moo doon jënd ba ak jaay ba, liñ ci daan am ci xaalis. Yasalunaka anil xamr wal maysir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mu ne ñoo ngi nii di la laaj ci sàngara, carte, xamal leen ne bàkkaar la, bàkkaar gu mag la, doonte ne am na njëriñ, waaye lor gaa ëpp njëriñ ga. Bàkkaar ba mu am moo ëpp njëriñ ga. Kon bu fekkee lor ga moo ëpp njëriñ ga it, sharia da koy tere. Kon loolu la bëgg a wax fii. Kon misaan gi Yàlla subhanahu wa taala wàcce jox ko mboolem yenente yi, nee na li yaquuma annaasu bil qist, la ko waral mooy nit ñi taxawe maandute googu ci kaw suuf. Maandute googu moo war a wëy ci kaw suuf. Kon ci laaya ji dees na ci déggee ne bu fekkee bëgg nañ kaw suuf jag, mbindeef yi amul lenn lu mën a jagal seen dund gi lul ñu dellu ci li Yàlla subhanahu wa taala jox yenenteem yii mu yónni. Ndax moom borom bi tabaraka wa taala moo gën a xam ay mbindeefam. Yónni ay yenente, jox leen téere, te nee na yenente yooyu ba mu leen yónnee, da leen a jox lu leer naññ, jox leen ab téere, jox leen ak maandute. Kon bu fekkee nit ñi bëgg nañ seenu dundu jag te nanguwuñoo dellu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nanguwuñoo dellu ci téere borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne maandute kese la, dañuy sonn rek, wax jay bari rek, wax ju bari ji yépp. Nga gis ay jullit lañuy rafetlu sax mooy la yéefar yi di wax tey ci ay droit, ay droit de l'homme ak droit de la femme ak droit wu sàngam ak droit wu Mademba ak Masamba. Pour ñoom yooyu mooy ay droit, yooyu mooy ñii dañoo am démocratie, ñii dañoo am nangam ak nangam ila axiri. Seytaan di ko rafetal ci ay xel. Yaa axi, Alquran ji, diine islam ji Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko alquran ji, mooy alqimma, dañ naan topp ci ak maandute, jox ñépp seen àq, yërmande weesu ko. Ci lislaam ngay fekk, wax ma la ay droit wu nangam ak diw ak de, garab yi sax da leen a jox seeni droit ak rab yi. Ay jullit ñoom ñoo war xam seen diine, war a jàng seen diine. Idan li yaquuma annaasu bil qist. Mu teg ci wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadid. Borom bi tabaraka wa taala nee na moo wàcce kadalika lii di weñ. Weñ moo ko wàcce ci kaw suuf. Weñ googa fihi ba'sun shadid, mu def si lii di force, muy doole, min alaati alxarbi ka silaaxi wa duruuci wa gayri dalika. Maanaam ñu koy jëfandikoo ci force, moo xam ne na wàllu arme la, ak lépp loo xam ne dafay Dafay jural nit ñi, dafay indilal nit ñi kàttan ci fer, muy weñ, ci weñ lañ koy jëlee te Yàlla ko wàcce. Mu ne wa manafiu linnaas, ak njëriñ yu bare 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 yu si nit ñi di jëriñoo. Al-allaamatu Seydi ne wa huwa ma yushahadu min nafcihi min anwaaci alsinacaati walxirafi wal awaani wa alaati alxarthi, xatta innahu qalla an yujada shay'un illa huwa yaxtaaju ila alxadid. Mu lim fi njëriñ yu bari yu nit ñi di jëlee ci weñ te Yàlla ko wàcc, ci yu ñuy defar tey yu bari yuy jëfandikoo ci sunu dund. Bal nee na néew na sax lu ñuy defar te weñ du ci bokk, néew na. Lépp loo xam ne bëgg nañ koo taxawal ci kaw suuf, néew na weñ du ci bokk. Weñ xéewal googu la Yàlla subhanahu wa taala di wax fii. Mu ne wa li ya'lama allahu man yansuruhu wa rusulahu bil gayb. Lii yépp nee na ngir borom bi tabaraka wa taala xam ci nit ñi ana kan moo koy dimbali, moom borom bi tabaraka wa taala dimbali ay yenenteem, même bu fekkee nekk na foo xam ne kenn new fa ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Dimbali borom bi tabaraka wa taala mooy gëm ko, dimbali ay yenenteem mooy gëm leen, topp leen. Lii ak nattu la gu Yàlla di nattoo jaam yi, ne la boo dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali la. Dimbali Yàlla mooy nga gëm lii mu la wax, sa bopp nga dimbali bu booba. Inna Allaha qawiyun aziz, moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom kàttan gi, laa yajizuhu shay wala yafuutuhu haarib, dara tëwu ko moom borom bi tabaraka wa taala, kenn mënta génn ci ak kàttanam, kenn mënta génn ci ak kàttanam. Dañuy jeexalee faida bu am solo boo xam ne al-allaamatu Sa'di tudd na ko ci laaya ji, te mooy nee na sew-sew bi nekk ci borom bi tabaraka wa taala lëkkale lii di téere bi ak weñ. Ne Yàlla nee na moom moo wàcce téere bi muy alquran, waaye moo wàcce weñ, weñ di baas, maanaam di quwwa, di force boo xam ne doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo. Nee na sew-sew bi nekk foofa ne Yàlla saa su ne ñaar yooyu lay dimbalee diine, muy alquran ji, waaye it force boo xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite jullit ñi moom la ñuy doxalee diine. Am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen waxee Yàlla nee na, waar leen ci Yàlla, ñu gëm, ñu topp, ne coow ci loolu. Waaye am na ci nit ñi loolu doyul. Boo doon taxaw fii ba suba naan Yàlla nee na, duñu mës a def li Yàlla digle, duñu mës a bàyyi li Yàlla tere. Ñooñu nag la leen di jàjj mooy force. Moo tax kenn saxaaba yi daan wax naan inna Allaha la yazau bi sultaan ma la yazau bil quran. Yàlla dina tee ay nit ñu def lañu war a, maanaam def naka sudut noona, jaarle ko ci pouvoir yi muy jox kilifa yi, ci loo xam ne du ko sax jaarale ci alquran. Kon ñaar yooyu nee na ñoom ñooy doxal diine. Ba tax na fépp foo gis maanaam force boobu jëfandikoo wuñ ko ci diine, fa ngay fekk ñuy sàggane lu bari ci diine, bal ay usul, ay principe yoo xam ne ci diine, nga gis kuy taxaw di wax ci Yàlla lu ko neex, nga xam ne dara du ko ci fekk. Nga gis kuy taxaw di wax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko neex, ndax dara du ko ci fekk. Kon ñaar yooyu ñooy ànd ngir diine ji jëm ci kanam, muy alkitaab ak alxadiid. Ñaar yooyu bu ñu àndee rek diine ji jëm ci kanam. Loolu sew-sew boobu la wax fii. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.